Asalaamaaleykum gars yi, ziare waat naa de. Waaw, moom xam nga ñun moom dañoo woddoo làmmiñ, bu ñu noppee dañuy rafle. Amaat contentement rek comme niñ koy waxee. Waaw, ba léegi maa ngi sama kër. Ginnaaw bi ñu defee live bi sànq, ma toog rek, ndeysaan, ma am surprise. Ndeysaan, kii bu ngeen ko gisee kanam bi moom, kenn dootu leen ko présenté ci réseaux sociaux yi, muy sama grande sœur, sama mag, sama xarit, sama compagnon, muy sister Françoise Hélène Gaye. Wax dëgg fa Yàlla, déplacé wu, gis ngeen depuis keroog jóge na États-Unis ñëw Sénégal, mais jamono ji mu ngi woon Thiès. Thiès ak Dakar sori na, mais ba mu yégee ni génn naa, wax dëgg fa Yàlla, mu ne Kaliphone nëpp nu mu mënti def, damay ñëw déplacé wu ñëw ba sa kër, seet si la, masawu la, jaale yi la sa sœur bi génn àdduna. Ndeysaan, man it loolu rëy trop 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 si man, parce que ku waxoon Sister Françoise Hélène Gaye ak Kaliphone dinañ dem ba toog, ah, du ma ko gëm, mais Yàlla sunu borom rek mooy defar. Ma jéggalu ko si le fait que mu déplacé wu presque 80 kilomètres ñëw ànd ak délégation am, ay frères ak yëpp. Ndeysaan, beneen jàmbaar ji tamit, Fatima Ndiaye, sama sœur Fouta Tampi, moom it mu déplacé wu depuis Wakam. Gis ngeen depuis keroog ba léegi mu ngi ci Kaliphone, ci rajo yi, ci télé yi, di ma défendre. Mais kii moom yaa ma gën a xam kol kërisi doomu ndey la. Waaw, lu ñu naan rek neddo bandum. Pour vous dire daal, wax dëgg fa Yàlla, damay bàyyi rek Sister Françoise Hélène Gaye nuyu, parce que xam naa waa Kodas ñu ngi fii, ñi nekk Thiès, ñi nekk Amérique, diaspora bi, ñii di bëggee Françoise Hélène Gaye bëri nañu trop, te soxla woon nañu vraiment Françoise Hélène Gaye ak Kaliphone Sall jour ñu dem ba toog. Kii sama grande sœur la, lu ne jaar na fi nag, wax dëgg fa Yàlla, si la passé, te ba mu fi jàllee it man maa ko jéggalu, parce que maa doon yëkkati ay kàddu yu tegginiwul daan ko ko teg. Moom it mu jàppee ma frère, mu jéggal ma lépp nag. Wax dëgg fa Yàlla, bëggatuñu revenir aat ginnaaw. Dina seytaane moom fu mu xejul rek lay dugg, mais nit ku baax la, nit ku bëgg Sénégal la, nit kuy xeexal Sénégal la, pour Sénégal am ndam, pour Sénégal jàmm am fi, pour Sénégal sutura dox fi. Donc Sister Françoise rek, ma bàyyi la gars yi di seetaan actuellement live bi ci Kali TV, nga nuyu xarit yi, am di jàmm yi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi, followers u Kali TV. Xam naa ni manqué woon na leen. Ñuy sant Yàlla bu baax boo ko Yàlla mayee mu dellusiwaat nekk ci jàmm ak salaam. Di ko masawu nag kii fi jóge di sëram, di suñu sœur, di suñu famille, parce que désormais ñun on est une seule et même famille. Ci biir famille nag day am ay malentendu, waaye loolu dara. Sama rakk nga, comme ni Fouta Tampi nekkee sama rakk, parce que dañoo bokk li ñuy xeex, muy Sénégal, muy Sénégal jëm kanam, Sénégal bu nekk ci jàmm. Ma lay masawu li fi jot a jaar, xam ne nattu la. Yàlla il faut mu ku mu bëgg lay nattu, ku mu bëgg a yéegal lay nattu. Ñëpp xamal ni que lii daf lay gën a yóbbu ci kaw.
Incha Allah.
Incha Allah. Et comme dem nga foofu milieu boobu, am na beneen expérience bu yokku ci sa life, ci sa vie.
Sama vie.
Waaw, tey booy wax nga sóoraale ñooñu fa nekk. Te ba tey ci sa mission la di waxal Sénégalais yi. Donc di am mbégte aussi rencontre yëpp nag sa famille. Vraiment nekk nit ñu baax, Rougui suñu grande sœur ñun ñëpp. Ak nag suñu sœur bi nga xam ni laa Lion Fatoumata Ndiaye, di ko bëggee, gis taxawam, taxawaay bu rafet mu taxaw ak yow. Vraiment may ñu bëri fit, dalal xelu ñu bëri. Donc vraiment c'est un honneur pour man ma toog ak yéen tey.
Macha Allah.
Di leen ñaax, di leen ne bu ñu kenn jaxase, bu kenn dugg suñu diggante, te bu leen kenn xàddiloo.
Dëgg la. Incha Allah. Bu neexee Yàlla.
Parce que président man yaa ma ko gën a miin, mais gëm naa ne soxla bu mu yëg dina ko jéem a faj.
Incha Allah.
Métit bu mu yëg dina ko jéem a atténuer. Kon bu leen kenn découragé loo, bu leen kenn merloo ba ngeen xaddi. Te xeexal Sénégal yombul.
Dëgg la.
Kaliphone, lu ne ngay dégg.
Ndeysaan.
Xam nga maa ngi ñëw ni sa kër nga nekk vraiment comme une famille sénégalaise classique. Ma gis sama bopp comme ni ma màggee. On est tous pareils. Même façon dëkk yi la, même façon mbokk yi la, même façon kanam yi. Nañu jàppante te préserver lii ñu am nii.
Incha Allah.
Dégg nga?
Jërëjëf.
Te nga góorgóorlu bu baax.
Incha Allah, bu neexee Yàlla.
Waaw, Yàlla sàmm la.
Jërëjëf.
Ak njaboot bi.
Jërëjëf.
Di féliciter aussi sa jabar yi. Xamuma leen. Dama leen di gis rek ci ay photo. Mais félicitations pour seen mandute.
Bu doon ñenn ñi jël nañu micro yi commencé wax. Kenn gisu leen, kenn xamu leen. Macha Allah. Di la féliciter tamit nga téye sa famille.
Jërëjëf, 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 jërëjëf vraiment.
C'est tu es un grand monsieur.
Kontaan naa, jërëjëf sister. Vraiment Kontaan naa si yow.
Continue comme ça.
Di feddaliwaat sama kóllëre, sama diggante ak yow. Di la nekk ànd bi ñuy ànd. Yàlla bu ñu seytaane jaxsewaat. Dinaa nekk sa raq, nga nekk sama mag. Lépp lu may defati di la si laaj. Lépp looy defati it, boo ma si xeebul it, mën nga ma si di laaj. Ñu koy defee comme niñ koy waxee rek, di yëkkatindoo, di dóorandoo. Bu ko defee, incha Allah, say followers ak samay followers, yaakaar naa ni dañuy bokk ndey ak baay. Gis naa ni say nit yu bëri nga am ay milliers de personnes nekk sa ginnaaw. Bu may live, dañuy partager, dañuy commentaire say groupe WhatsApp. Ndeysaan, gis naa loolu. Dañ may woo partout dans le monde, muy France, Amérique, Japon, Sénégal. Dina man de si nitu Françoise Hélène Gaye laa bokk, Kodas rawatina. Mais dama lay kontaane ndax vraiment li nga yàgg di défendre cause bu Françoise Hélène Gaye di xeex, ainsi de suite. Donc ma koy jaajëfal. Sunu borom tey la dogaloon ma giseek moom, te gise bi it, wax dëgg fa Yàlla, dama si kontaan parce que ba mu yëkkatee ñëw, ñëw na gis sama njaboot, saafonteeg ñoom. Wax dëgg fa Yàlla, jam na ma. Waaw, jam na ma parce que déplacé wu na, ñëw na ba sama kër. Man maa si des, ma déplacé wu dem ba Thiès wala dem ba États-Unis, incha Allah fi rabbi, fekk la foofu. Kon daal nañu ñaan suñu borom rek, seytaane bi nga xam ne fu ne la mën a dugg, Yàlla bu ñu seytaane jaxaseti si àdduna.
Amiin.
Yàlla nañu mel ni ñu bokk ndey ak baay, Liggéey pour un Sénégal meilleur, ñuy dóorandoo di yëkkatindoo.
Amiin.
Incha Allah rabbi, kenn gënu la, wax dëgg fa Yàlla, te combattante nga. Ku xamul Françoise Hélène Gaye, dégg nga ko. Wax dëgg fa Yàlla, muy jàmbaar bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul, rawatina nag si réseau yi. Nit bu ko yeb daa fekk taalul Facebook am, mais nit bu ko tëgg suba rek mu tëgg la ngoon. Waaw, fit bu mu am moom dama koy rafetlu parce que yombul nga nekk jigéen affronter réseaux sociaux, parce que réseaux sociaux lu ne nga siy gis. Coalition la gars yi di def, di la saboter, di la xeex, di la karti kartal, mais yow da nga siy dëgër. Ba nga taxee ba léegi, jam bu ne jéem nañ la ko jam, mais ba léegi yaa ngi nekk une brave dame taxaw. Vraiment loolu dama la si sargal, ne la si encore fi nga nekk foofu la, dara bum la ñor lu dul Sénégal. Sista nga, comme ni ñu ko waxee, yaa ngi jëm mag. Li passé passé na, mooy ay détails bu si dugati. Say followers sax soxlawuñ ko. Boo ñëwatee, waxal lu jëmale Sénégal kanam. Loo gis Amérique, yéene nga ko Sénégal. Ñu xool jeunesse bi nu ñu leen jàppale pour ndaw ñu bëri am liggéey, pour Sénégal nekk Sénégal comme Amérique, comme France, comme Europe. Bu ko defee, incha Allah, ñun ñoo war a mën a jël relève bi ci mag ñi, ñun ñoo war a mën a conscientiser ndaw ñi ñu ñuy déglu, parce que gis nga nii rek ñu ngi wax, y a plus de mille et quelques personnes. Tey yombul, tey c'est très rare nga gis nit taal Facebook am, 200 personnes sax di ko seetaan, c'est rare. Rawatina nag bu ñu taalee sunu Facebook, nga xam ne sunu télé la. Même télévision yi ñu ngi ñuy seetaan, ñoom journalistes yi dañuy def émission yi gën a ngande yi, du ñu am 1000 personnes ci baat bi, ay 500 la ñuy am, ay 700, ay 400, ñun ñu ngi gis. Mais bu benn Kaliphone di wax, des milliers de personnes toog ci baar bi di seetaan, mayu Yàlla la. Françoise Hélène Gaye buy wax, des milliers mayu Fouta Tampi tamit, ku ko xamul dégg nga ko, moom it si xare bi mu ñëw si di xeex lu am solo. Jamono ji dañu nekk si monde digital. Ñun lu ñu yor, ku ñu ko xeebal, ñun xeebaluñ ko suñu bopp. Ñun xam ne ñun lu am solo lañu yor. Ay nit nag buñ ñu bëggee yàq, façon côté bu ne la ñuy waxee, ah Françoise bii kii doon wax lii, kii doon kii di jéem a diaboliser, mais bu lijjanti li nga doon wax démb ba nga koy wax, daa am benn xeex boo nekkoon. Nekkatoo si xeex boobu, ñëw nga si xeex bu bees. Fu la neex faral, fu la neex nekkal, fii kenn moomul kenn. Foo sentir dem, demal. Picc si boppam moom moom li mu moom, garab bu ko neex day tàkk. Waxuma la ak benn siste bu am 40 et quelques années, doo ko ne fii ngay xool. Fu mu sentir foofu la jàmm ji nekk, fa lay dem. Fu mu sentir foofu la dëgg bi nekk, foofu lay dem. Man loolu dama la si naw, sa courage, sa njàmbarte. Ma bàyyi la rek nga wax gars yi dernier mot balaa ñuy ñëw tamit sa Fatima Ndiaye.
Waaw, dernier mot bi mooy ñun ñëpp Sénégal moo ñu tax a jóg. Ku ci nekk nag am na lu la Yàlla defal. Kaliphone, Yàlla moo tëye réseau yi. Jamono ñu toll nii, loolu la Yàlla dogal. Man xolu ci ñaan nekkul ci man. Dañu jàppale Kaliphone la mu am, talent ba mu am bokkul ak man talent ba ma am. On se complète. Moom côté bi muy xeex, waa Kodas ak ñëpp ñi ma bëgg, bu duggee live, yéen ñëpp ngeen jàppale ko. Man su ma xoolee, bu ma toogee ba war a dugg, Bëriwul, dama koy jéem a wàññi parce que comme yaa ngi fii, soxlawul may dugg. Donc li ma mën ci bind ak ci organiser ci suuf, ma koy organiser. Yow nga nekk suñu porte flambeau Fouta Tampi, ngeen jël relève parce que yaa leen di xale.
Macha Allah.
Ba mu fiy ñëw, dama fi nekk par défaut, parce que loolu il fallait am ñu taxaw. Ñëw ngeen léegi, c'est la relève. Àddina noonu lay doxee. Continuité la. Il faut nit ñi di joxe le témoin. Man maa ngi ci gannaaw, je vais organiser, je vais planifier. Yéen ngeen nekk les faces.
Incha Allah.
Nekk en avant-garde, parce que mag laa nag, yàgg naa ci.
Mais mag bi bu nekkee sunu ginnaaw rek, ñun dañuy am fit. Parce que yow moom ko nekk si ginnaaw di ko ne waxeel nii, defeel nii rek, moom ñun duñu tiit, duñu ragal. Te yow xam nga moom am nga combattant yi mat combattant. Wax dëgg fa Yàlla, di ñu gën di complété, di ñu gën di jàppale. Ñu continuer di xeex. Xeex bi réseaux sociaux la, du xeex kurpañante, amuñu jot bi. Du xeex saagante, amuñu jot bi. Xeex pour wax dëgg. Rien que la vérité, dëgg rek te Yàlla tax. Ku liggéey ñu ne liggéey nga, ku liggéeyul ñu ne liggéeyu, ku bëgg a yàq Sénégal ñu ne kii mu ngi bëgg a yàq Sénégal. Dëgg rek te Yàlla tax. Ku ñu bëgg a mere si loolu, bay boo nga mer. Ku ñu bëgg a rey si loolu, bay boo nga pare pour rey ñu. Sunu làmmiñ moom kenn mënu ko téye, fit la ñuy doxee, incha Allah rabbi. Donc c'est ça, gars yi kontaan nañu.